Menuisier métallique, nekk secrétaire général fédération menuisier métallique yi au niveau de la région de Diourbel. Ñoo nekk kuréel boo xamante ni si artisan yi Diourbel, maanaam dañoo am loo xamante ni moo ñu jaaxal te xamuñu fan lañ koy bëgg a kaas ak li ñu bëgg mbir mi doxee. Parce que tamit dafa am problème mu PEJA la. Projet PEJA dafa ñëw fii région bi depuis ça fait presque 3 ans, mais amuñu interlocuteur boo xamante ni si ñun fa lañ ko mën a jooyee. Parce que tamit mbir bu fekkee da nga, c'est bien beau, projet bi am na solo, mais tamit dafay am interlocuteur boo xamante ne si bu fekkee ne li ngay bëgg a laaj wala li nga bëgg a lijjanti moom nga war a dem directement ci interlocuteur boobu nga war a dem, mais amuñu ko fii au niveau de la région de Diourbel. Suñu ministre tutelle vraiment ñu ngi koy lancer appel, di lancer appel le président de la République, le président Macky Sall, parce que projet bi mu def nii am na importance trop, mais ni mu doxee fii au niveau de la région de Diourbel, mais dafa sooxe, dafa sooxe. Booy xool fi mu nekk nii, am na 8000 MA, maître artisan, 8000 MA artisan, am 32 000 apprentis. Te fi mu nekk nii boo xool bañ defee formation ba léegi, ça fait presque 3 ans, ba léegi formation bi amul suivi. Ba pare teg ci ba ñu formé ba pare, matériel bi ñu waxoon ne dañ koy jox maître après artisan yi, jusqu'à présent gisuñu lenn te mënuñu am fenn fu ñu ko jooyee. Am na ñoo xamante ni dañ leen a jox loo xamante ni si valeur 1 million la ñu waxoon, mais am na ñoo xamante dañ leen a jox valeur boo xamante ni 200 000 la toll. Ba pare la des kenn xamut fan nga koy lijjantee. Te tamit am na loo xamante ni jaaxal nañu, parce que fournisseurs yi nga xamante ni si moom la ñu waxoon ne moom la ñuy agréé, fournisseurs yooyu noonu ñun xamuñu leen, parce que ñun fournisseurs yi ñu waxoon ne ngeen di wut moom la ñu wutoon, ñu ne ñoom dañuy proposer fournisseur. Déjà fournisseurs yooyu noonu am na ñoo xamante ni valeur u 200 000 lañ leen jox, ba pare ñun xamuñu fan lañ koy joytoo. Interlocuteur amuñu ko, amuñu fenn foo xamante ni si war nañ faa mën a teg seen tànk. Suñu ministre tutelle fii nga xamante ni mooy village artisanal moom la ñu am. Projet bu ñëw dafa war a ñëw jaar fii, ñun ñu am foo xamante ni suñuy joytu ñu mën koo jaar fii au niveau de la chambre des métiers. Mais non, loolu amul, parce que boo fi ñëwee di jox information sax doon na jox information bu leer. Kon donc am nañ problème, projet bi am na problème, ñun artisans yi am nañ problème, parce que tamit ñoo yaakaaroon nañ ci bénéficier wu, mais fi mu nekk nii projet bi mi ngi ñuy jaxase sax ak suñuy apprenti, parce que problème bi bañ ko tuddee ba léegi, xaalis biñ ci tudd ba léegi ñun bénéficié wuñ ci benn yoon. Kon donc mbir mi du mbir moo xamante ni si ñun dañu koy may wala lenn ba nga xamante ni si rek heure bu ñëwee rek ñu jàpp ne loolu mbir mi du lu ñuy may, lu ñu moom la ñu war koo jëli. Ñoo xam nag bu ñu bëgg a teg suñu tànk. Lii nag dañoo xamul fa ñuy teg suñuy tànk, moo tax ñu dajaloo ma bëgg a wax ak ki nga xamante ni mooy ñi nga xamee ne ñoo jiite réew mi, di commençant par le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ak ministre bi nga xamante ne mooy suñu ministre tutelle, ak ministre bi nga xamante ne mooy yor formation professionnelle, parce que tamit suñu njaboot la ñuy former. Suñu njaboot bu ñu koy former nag war na laaj ñu jaar ci village artisanat bi ba informer ñooñu. Ñun bu ñu jógee bay lijjanti ak lu ñuy kaas, ñu mën a jaar ci village artisanal bi pour mën fa réclamer. Mais amuñu benn réclamation boo xamante ni si am na foo xamante ni buñ fi nekk actuellement PEJA buñ koy jooytu am na foo xamante ni fuñ ko mën a jooytoo amul fii ci région Diourbel. Projet bi pour projet employabilité des apprentis yi moom moo ko taxoon a jóg. Ba léegi projet boobu noonu ba léegi apprentis yi gisuñu seen bopp, maître artisan yi gisuñu seen bopp. Def nañ formation bu nekk, enquête nañu enquête bu nekk, mais jusqu'à présent Banque mondiale la ñu waxoon ne mooy financer projet bi. Am na ñoo bu fekkee ne 100 la, 99 yi kenn jotu ci. Bu fekkee 100 la, 99 yi jotu ci. Kon donc fi mu nekk nii affaire bi dafa sooxe te ñun xamuñu fan la ñuy joytu. Sooxe na trop, sooxe na trop vraiment. Jaaxle ak ñàkk foo jublu moo tax ñuy def lii pour ñu mën ñoo guider, wax ñu mën ñu teg ci yoon boo xamante ni si, parce que artisans yi amuñu lu seen ñaq, amuñu lenn lu ñun xamuñu nan la projet bi di doxee ak nan la projet bi di kii, parce que amuñu un interlocuteur boo xamante ni si ñun bu ñu amee lu ñu jaaxle ci projet bi ñu ñëw laaj ko mu mën ñu tontu. Bi commencement bi dañoo jaaroon fii chambre de métier, fii chambre de métier lañ jaaroon. Bi ñu jaaree chambre de métier, bi ñu defee suñu dernière formation, dañ ñu proposé woon ne yéen ñii ku ci nekk na wuti fournisseur boppam, ba ñëpp wuti seen i fournisseur. Par la suite ñoom ñu indiwaat yeneen i fournisseur.
Jusqu'à présent am na ñoo xamante ni fournisseurs yi nga xam ne moom lañ tànnoon ba léegi changé wuñ ko, te mi ngi fii ci nit ñi, mi ngi fii bureau chambre de fii chambre de métier bi fii nii. Ku ci nekk dañ la waxoon ne da nga wut sa fournisseur bopp, ku ci nekk wut sa fournisseur, ñu ne la matériel bi évaluer ko doo dépasser 1 million de francs. Ñu wut suñuy fournisseur ba def lépp ba déposer ko. Jusqu'à présent kenn woowu ñu ne da ngeen di changé, kenn woowu ñu wax ñu lenn, amuñu fuñ koy jooytu, amuñu fuñ koy waxee, amuñu fuñ koy. Mbir mi daal jaaxal nañu trop. Matériel bu ñëwee fii lañ ko war, ñun buñ sañoon matériel bu ñëwee fii lay ñëw directement fi nga xamante ni mooy suñu kër di village artisan chambre de métier bi nii. Mais am na ñoo xamante ne dañ leen di jox matériel boo xamante ni day jóge ci fournisseur ba directement ñëw ci ñoom. Dañuy gis ñoo xamante ni si dañuy war a am valeur 500 1 million, jox la valeur 200 000 ba pare doo léegi li ci des doo xam fan nga koy jooytoo. Kon donc mbir mi ëlëm nañ suñu bopp bu baax, jaaxle nañ bu fi ba jaaxle yem. Te fi mu nekk nii li ñu ci gën a jaaxal mooy amoo fan nga koy jooytoo, amul fenn foo koy jooytoo. Bu fekkoon ne dañoo ñël agréé ak chambre de métier, maanaam ñu indil ñu interlocuteur boo xamante ni mi ngi basé au niveau de la chambre des métiers, ñu man lépp loo xamante ni si buñ ko soxlaa tey ñëw chambre des métiers bi ñu jox ñu ci information bu leer. Mais amuñu information, xamuñu fu ñuy teg suñuy tànk. Durée bi ça fait presque 3 ans mi ngi def nañ formation bi, mat na 3 ans. Ba ñu pareeg léegi ça fait presque un an et quelque. Ba léegi am na ñoo xamante ni si da ngay dégg ñu ne jot na, am ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne la jotuñu. Te tamit li ma ci gën a jaaxal mooy ñi nga xamante dañoo wutoon ay fournisseurs, ba léegi kenn woowu leen ne leen fournisseurs yi ñii la état bi agréé wala ñii la ñii ñoo bokk. Dañ leen a bàyyi ci biir, dañ leen a bàyyi ci biir seen i dossier di nelaw ci biir tiroir yi. Loolu moo newul dëgg du yoon.
Maa ngi tudd Cheikh Sarr, nekk Diourbel, nekk tailleur, bokk ci kuréel gu ñuy wax C marché Ndoumbé Diop, bokk ci fédération des tailleurs de Diourbel, nekk membre ci kuréelu PESA bi. Kuréel gi nag ñun dañoo bari lu ñu si naqari. Lu ñu si naqari nag dafa fekk ne ñun artisans yi joxuñu cër, rawatina état bi. Te yaakaar naa Sénégal mënut a développer te artisans yi defuñu seen participation. Kon faaw ñu jox ñu cër. Ñun nag dañuy interpeller ministre bi nga xamante ni moo yor formation professionnelle, parce que ñun dañoo signé ak ñoom contrat, te contrat bi ñu signé ak ñoom remplir wuñ ko. Maanaam ni ñu gisee projet PESA mooy lépp ay tappale la. Tappale yooyu nag moom la ñuy dénoncé ba ñi nga xamante ni mooy président de la république ak gouvernement bi dinañ ko dégg. Parce que artisans yi ci fonds Covid bi 150 000 yi ñu leen doon jox rek, ñii danoo jot, ñii jotul, te loolu warut, parce que fonds bi génnoon na. Kon artisans yi yëpp dañ see waroon a jot, rawatina nag commune de Diourbel. Formation PESA bi it ni ñu waxoon contrat yi ñu signé woon ak ñoom defuñu ci dara, parce que dañ nañu woon maître artisan yi, maître bu ne chaque fin de mois dinañ la fay, dinañ la jox salaire comme ni ñu koy joxee maître bi nga xam te ni mooy jàngal école ci élèves ci classe yi, mooy jàngal élèves yi ci classe yi, dinañ leen ko fayee ak suñuy emprunté, jaxase ñu ak seen i parents. Parce que dañu ñëw nañu emprunté bi dañ koy jox transport ci formation bi muy def, mais transport bi ñuy jox emprunté bi du jaar ci maître artisan bi, du jaar ci papaam, dañ koy envoyé emprunté bi direct. Xale bu amagut 16 ans, amagut 18 ans, nga envoyé ko 150 000, mu dem jënd Jakarta wala mu jënd téléphone wala mu def si leneen, kooku kon yaa ngi yàq emprunté bi. Kon ñun procès bi li ñu gis ne ni muy doxee nii yàq la gën a nekk ci defar. Léegi nag ñun du ñu seetaan koo xam ne day yàq suñu secteur, parce que secteur bi ñoo ko moom te duñ ko bëgg mu développé. Danoo bëgg ñu gën ñoo jox cër ñun artisans yi, rawatina région de Diourbel ak commune de Diourbel, département de Diourbel. Parce que département de Diourbel lu bari dañ ñu ciy bàyyi ginnaaw, te loolu ñun dootuñ ko nangu. Lum ñu jar, lum ñu jar rek dinañ ko ci def, dinañ ko xeex ba jusqu'au bout. Ñun nag ñëpp ñoo ngi wax ci turu artisan Diourbel yëpp, ñoo ngi fii ci chambre de métier, parce que fii mooy sunu kër. Parce que procès bi bu jaaroon yoon dinañ ko jaare ci sunu tutelle, mais dañ koo yóbbu ci formation professionnelle, te formation professionnelle amul emprunté. Ah, lettre ci ñun ay artisan la, kon ci ministre artisanat la waroon a jaar apprentissage, mais jaaru fa, formation professionnelle la jaar. Amuñu fenn foo xamante ni fi la ñuy jooyee suñu àq ak suñu yelleef, te nag dafa jot ñu jox ñu suñuy àq ak suñu yelleef, parce que gis na ne président de la république li mu bëgg ci Sénégal mi ngi initier ay programme yu baax yu rafet, mais nag du am suivi.
Kon man foofu laay wàccee sama kàddu di interpeller ministre bi xam ne moo yor formation professionnelle, mu projet PEJA bi mu seetaat ko bu baax, ndax ñun liñ ci gis lépp ay tappale la te loolu duñ ko nangu.